Léegi nag fi mu nekk nii, xaaral ma ñëwal leen ci mbiri àdduna. Mbiri àdduna ni ma ci amee expérience. Ku ne xam na ni Ami Collé kenn dàq ko woy. Ku ne xam na ni Ami Collé dafa jongama, dafa rafet. Te sama taar bii ma taaru nii, képp koo gis mu taaru, rafet xol, baax, yéwén, silwiise, set, bëgg boppam, bëgg lu baax, iñaanul, soxorul, mi ngi koy jële ci taaru yont Yàlla Yuusufa. Man nag ñëwuma di waaraate, ndax duma waaraate kat. Soluwuma ibaadu, mais am naa droit ma muuru, ndax loolu la ma sama xel may. Loolu laa sentir tey, loolu laa sentir tey, dama sentir mël fawu tey, loolu laa sentir. Ma ñëwaat tamit ci expérience su àdduna bi ma doon wax léegi nii. Expérience àdduna, doomu aadama boo ko amee, nga am jaar-jaar, jaar-jaar bu metti, jaar-jaar boo xamante ni man mi ci jaar mën naa koo giñ ci salaatul fatiha, man daf maa yéem. Ndax boo nee Ami Collé dafa mën a way, lu tax amul jàppale? Lan moo tax amul jàppale? Man duma ñaanaatu, duma xaaraani, duma abbaani, du may def loo xamante ni maanaam dangay dem fenn di fa ñaan ñu lay doyadil. Ku am fulla laa ci sama bopp, ndax damaa xam ni ëllëg dinaa am lu bari. Dama xam, gis nga nit dangay xam sa bopp. Damaa xam ni ëllëg dinaa am lu bari, te képp ku baax rek, barki Sëriñ Bamba, Yàlla dina la wutal ay noon pour di la seetlu. Te nag noon yi mu lay wutal ñu la jege lay doon. Bu fekkee nitu Yàlla nga, bu dee nitu Yàlla nga, Yàlla dalay wutal ay noon yi la jege, di la yàqal, di la gor say tànk, di la def lu bon, di jël sa biddiw sacrifier la ndax alalu àdduna. Waaye man xama lu may sante Yàlla, xama lan laay sante suñ borom, mooy bi ma Yàlla dimbalee ci yërmandeem, barke Cheikh Ahmadou Bamba, ma may def méditation. Méditation mooy connexion ak Yàlla, te loolu yombul de. Du ku nekk kay connecté woo Yàlla, Yàlla di ko nangu de. Xol bul salimun yi, xol bul salimun yi, nit ñi nga xamante ni xamuñu dara, buñ tëddee rek nelaw nañ, wala bu ñu nelawul it yéene wuñu kenn lu bon, du ñu toog ba xalaat ay idée. Xam nga nit sax di nga am, doomu aadama di nga am idée pour def nit lu bon, soxore ko, di ko iñaane, di ko yàqal, di ko xeex, di ko def lu bon, di ko waxal lu bon ci loo xamante ni maanaam du dëgg. Ñooñu ñoo am idée yu bon, ñooñu ay nitu safara lañ. Mooy wax yaxuudi, waa kër firaaw na yi, ñi ngi dund ba tey nag. Am na ci ñoo xamante ni dañuy yore kurus di jaamu Yàlla, am na ci ñoo xamante ni dañuy julli, mais barke Sëriñ Bamba, boo ubbi woon seen xol bi, billaahi, bu la ko suñ borom wonoon, woon la li ñuy def ci lu bon, ci ay xërëm ak ay liggéeyaateeg seen yu bon, danga naan lii munta nekk. Te nag dañoo muus, ñu soxor ñi ak ñu iñaan ñi dañoo muus, waaye ñu baax ñi tamit, ñu baax ñi seen xoli set, laa biir rafet, néegu ñoo yëkkati ab dànk bu tàng teg ko ci loxoy doomu aadama. Ñooñu seen expérience, ndax coono gi ñuy daj ak fi ñuy jaar ak wor yi ñu leen di wor ak xeex yi ñu leen di xeex, Yàlla day def ci ñoom daraja daraja boo xamante ni bu ñu guddee fan rek, maanaam seen expérience, seen cerveau day ubbeeku. Lu ñuy gën di màgg, loolu Youssou Ndour naan lu ma gën di màgg, xel mi mel ni dànk, xel mi mel ni banque, li ma dundee, li ma weesu day dellu si ba mel ni seetu.
Nit ñu baax ñi noonu lañ mel. Koo jëflanteer mu war la. À cause de lan? Daraja bi Yàlla def ci yow. Dañ la koy iñaane, duñ la ko yéene. Te nit ñu soxor ñi am na, waaye nit ñu baax ñi am na, ndax Yàlla dafa bind lu baax, bind lu bon. Kon bu la Yàlla mayee nga am expérience ci sa jaar-jaar, ngay wax, waxuma ci waxu neen, man duma wax ci waxu kese, ndax wax temps la de, wax ak a metti, temps la. Mais boo amee expérience ci àdduna, ci liñ la def ci lu bon, te ñu la jege ñoo ma ko def, ñu la jege ñoo la koy def. Loolu su ma médité wul woon man, su ma toogul woon def méditation, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, dinaa dund ba dee te duma xam man samay noonu. Waaye dama leen a xam nii, nii laa leen gisee, comme ni ma jàkkaarloog vidéo bi nii di filmer sama bopp di xool. Àdduna jaaxal ma, ma ni kon doomu aadama yi mel ni kon ndakate am na. Waaw, mais c'est parce que dafa doon am, dafa am, dañoo amoon luñ doon nëbb ci man. Liñ doon nëbb ci man dañ koo nëbb, nëbb, nëbb ba sonn. Mais bi ma ñëwee nag di wérd, di def méditation, affaire yi ñoom da leen di sonal, da leen di déranger, ndax dañoo jox seen bopp seytaane, dunduñu Yàlla. Am na ci ñoo xam ne dañuy julli, barke Seex Ahmadou Bamba, dañuy julli ak a woor, di def lépp, di duul, mais au fond ci lobi ba lañ bokk, dañ koo mbubboo. Di nga gis kuy def méditation kese kese kese, di connecté wu ak suñ borom. Ñooñu ay nitu Yàlla lañ, ñooñu dañoo set, dañoo sain, dañoo laab, mooy borom xol yi bul salimun yi, les l'enfant de Dieu, les gens propres. Man Sénégal daj naa fa lu ne, lu bon lu ne def nañ ma ko, luñ ma deful ci àdduna dañ ko fàtte. Tasaare nañ sama doom, samay doom sax laay wax. Sëy bu ma am, sëy bu ma am, ñu fexe ca def ca ak samay mbokk di yàq rek. Lu bon lu ne ñu def ma ko. Waa léegi man bu fekkee dañ laa sonal Sénégal, sonal la, sonal la, sonal la, ngay wedd ñu gën la sonal, bëgg laa pamte pamte fu nañu jël la fa yóbbu, doo mën a comprendre. Nga dem ba Yàlla may la expérience, nga xam li xew lépp liñ doon nëbb, ñuy fëgg seen bunt yi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ku ma ci dëkkal dangay jàpp sa bunt bi rël, doo ne duñu du ma nelaw, ndax man du ma guddi gi du ma nelaw, damay wédd ba fajar, du ma nelaw, damay sikkar ba fajar, di def méditation. Nu mu moo tax Viviane wa am na benn way boo xamante ni dani lu metti moo ko moom. Méditation dafa metti, te reen la ko Yàlla may nit ku baax. Reen, reenu saytaane am na, mais reenu nit ku set am na. Te bu ma gisee reen bu set, nit ku baax, nitu Yàlla, dama koy xam. Ñi ngi naan dama am ay rab, mais koo gis muy dund ci àdduna am na rab. Nit ku dund di nga am rab. Koo gis ci àdduna muy dund am na rab. Ñii dañoo am rab yu baax, ñii am rab yu bon. Man nag yaroo ma rab yu bon, ndax duma def katul bon, yéenoo ma kenn lu bon. Waaye sama expérience, li ma gis ak liñ ma def ak fi ma jaar moo tax may wax. Coow li nag bari na. Ami Collé la muy wax nii, Ami Collé ndeysaan moom daawul siggi xool nit. Ami Collé lu tax muy saaga? Waaye léegi Ami Collé lu tax muy saaga? Ami Collé daa jékki-jékki rek di saaga ci air bi nii rek, mel ni ku dof. Ami Collé lu tax muy saaga? Dafa am lu mu dafa am expérience bu mu gis Sénégal buñ ko fa def, ba ma bàyyi Sénégal, ba leen fa, bàyyi samay doom yépp, bàyyi lépp, bëggatuma fa dara. Ma ñëw Europe léegi, man ñu bëgg ci ma fekk si ma fii ak Europe ak ay wax, di woote ay téléphone, kër gu ma dëkk ñuy woote ay téléphone: Ami Collé lañ soxla, Ami Collé nangam sangam, di indil kooku noonu, di ko jàppise, di ko indil ay kii fitna. Bu ko defee fu ma nekk ñu bëgg maa génne foofu, ndax bëgguñu ma toog ma def méditation bi ma war a def. Waaye man dama am fulla, man ñàkkuma fayda. Fu ma génn rek, bu soobee Yàlla dinaa dem feneen, ndax Yàlla daf ma teral. Man boroom wërsëg laa, moo tax soxlawuma ku ma kañatal, boroom wërsëg laa.
Man méditation lay def. Je fais la méditation, di connecté wu, di noq samay noon fi ma toog pour ñu jox ma li ma moom. Sama moomeel, sama ndono, ñi may waxal xam nañ seen bopp. Ñooñu laay noqanteel pour ñu jox ma sama ndono. Di médité wu ba Yàlla dimbali ma, tubaab bi am lu ñu def sama yaram ci yërmande Yàlla. Ma dem ba xam sama bopp. Barke Nabil Moustapha, dañoo def koron sama bopp. Dof bi ngeen ma waxal, ah, yéen samay noon, yéen lobby bi, day gën a leer. Yéen an ak yéen day gën a leer, day gën a saf, ndax duma bàyyi. Waxu ñaaw dérangé wu ma, ay ree la ma def. Man soxlawuma way. Li may def, maa ngi toog di ko def ngir gën a mën a nekk ci sama jàmm, ngir sama wërsëg bi ngeen jël sàcc ko, téye ko, jël sama biddiw, toroxal ma Sénégal, nax ma, wor ma, ma dem ba Yàlla dimbali ma ngeen feeñ. Yéen a yey di wax, yéen de waxagu leen, da ngeen di door, waxagu leen de, waaye di ngeen dàq wax fuuf, barke Sëriñ Bamba. Te man lu ma wax duma ca dellu, man lu ma wax duma ca dellu, te li may wax yépp téere la, ndax maa ko dund. Nit ki nag loo dundul munoo koo xam, waaye man mi ko dund, man maa ko xam. Te day gën a leer. Fu ngeen ma envoyé rek, su ma demee foofu ba keroog Yàlla di def jàmm, day gën di leer. Man ak yéen combat la éternel bu dul jeex. Kompoloo leen dem ci sëriñ yi, xoolal songu Ami Collé Dieng, Yàlla songu leen, ndax mi ngi xool, Yàlla suñ borom mi ngi xool lépp. Man soxloo may way de, mais li may xeex, sama combat bi may xeex, barke si barke Muhammad, tànk gañëw ma ko duma leen bàyyi. Te dama koy bàyyi, te dama koy gañe, ndax man nekkuma ci lëndëm. Borom xol jamaa baa ngi nii, nekkuma ci lëndëm, ndeysaan, léppay leer ba mel ni midi. Da ngeen di jaay bandi rek, bandi cerveau baa ngi nii. Ma waxaat ko encore une fois, bandi cerveau. Ñu naan buñ ko bàyyee mu wax, bu waxee doo ko mën a entrer hôpital. Fëccee duulkat yi ñu naan buñ ko bàyyee mu wax du dem hôpital, duñ ko entrer. Man suñ ma bàyyee ma wax, docteur dañoo dof. Man ragaluma dem hôpital, ndax yóbbu nañ ma fi ñaata yoon di fen rek. Mais dañuy xool cerveau bi, xam ne cerveau bi dafa mat, dafa baax, dara newu ci. Duñ ma sax téye foofu, wala buñ ma fa téewee du yàgg, ñu débarrassé ma, ma dem. Mais nit ñi ngeen di gëlëmal, man laa bëgg, man Ami Collé Dieng, ñu yeewu te ñu xam ne man méditation laay def. Xel mi day gën di màgg, xel mi day gën di màgg bu soobee Yàlla. Xel mi day gën di màgg, barke Muhammad Rasulillahi. Xel mi day gën di màgg, may gën di am expérience, gën a am ci yéen expérience. Sulli seeni mbóot fa ngeen nekk di jël li ma moom, te du ngeen ci mën tous, ndax man maa yore volant bi, maa koy dawal. Waaye yéen, yéen a may jox, te da ngeen may jox force. Bandi yi ngeen doon, les voleurs, les voyous, les vagabonds, les pervers narcissiques, les bandits, waa kër firaaw na yi, nit ñu bon ñi, soxor, iñaan, du ngeen yërëm, amuleen xol bu ngeen yërëmee, ndax seen xol Yàlla da ko tëj, moo tax du ngeen yërëm. Man na damay yërëm, man damay pitié.
Te duma ko tricher. Yéen da ngeen koy tricher, te man tricher wu ma ko. Te samay mbokk nee ngeen da ngeen ba ngeen may fexe pour ma ñëw Sénégal. Loolu maa ngi koy xaar, à suivre, maa ngi xaar loolu.